Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo di siyaare di sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye di ñaanal bu baax Serigne Modou Mahfous mi nga xam ne moo toog a jataay Serigne Soxna Maymunatu Mbakke ak njaboot gi Serigne Cheikh Abdou Lahad ak Soxna Astu Mbakke. Su ngeen gisee jataay bi nag, xam ne bis bu mag jub na bu nuy waajal, muy laylatul xadar, di bisub Soxna May Mbakke moom Serigne Touba. Waaye nag bis bi ba mu daat bu daan ñëw, dañ ko daan waajal, lam gën a bëgg muy setal Touba. Moo waral nag ci jataay bi Serigne Cheikh Abdou Lahad waxoon ne Serigne Bay Sarr na ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo yore liggéeyu mbale ci Touba, ñu taxaw fi bis bi, woote ko ngir ñu waajal mbale mi, setal kër yi, setal dëkk bi, ba bu gan ñi ñëwee ci bis bi, sun borom dogal lépp set. Ndax bisub Serigne Touba, bisub Soxna May, dëkk bi daa war a set, néeg yi set, kër yi set.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci barab bii ñu leen daan nuyoo ci waxtu wii, ci jamono yii, ci bu Laylatul Qadr dee waaj a ñëw, ci kilifteefug sëñ Mahfouz mii nga xam ne moo toog toogaayu Soxna May, ànd kook ay jarbaatam yoo xam ne yu ko déggal lañu. Ki nga xam ne mooy coordonné mbirum gàm màgg Laylatul Qadr gi di sëñ Cheikh Abdou Bally, ñu di ko Cheikh Abdou Gaynde Fatma. Ngeen gis bu waxtu mosaa ñëw, la ñuy jiital ci waajtaay wi mooy waxtaanee luy tax dëkk bi set, ca ñu tàmbalee ko fii ci kër gu mag gi ak penc mi ak armée Daaru Xudus ba asalem. Loolu nag moo waral mbooloo mi ngeen gis. Mbooloo mi nag, ni nga xam ne noonu lañ ko daan ànd ak sëñ bi, noonu loole la sëñ bi seenu ci ñoom ba tax mu di leen ci soññi, muy pas-pas boo xam ne dafa nekk ci kanam, waaye moom ñoom ñoo bokk pas-pas bi. Kon nag ana lu mu ciy def weesuwut fàttali leen bis bi ak xamal leen ne bis ba ma bokk ak yéen mi ngi nii. Nun mi nga xam ne nag Yàlla baaxee na nu ànd ak moom ci bis bi, gis nañu ne la mu ciy jiital mooy lu ñu jàpp ne dana jagal bis bi, buñ ko ci ñooru nañ ko ko leeral ca bis bi tax koo jóg. Bala ñu àgg ci bis bi mu duggum noppam, lenn lépp dana yemb. Ana lu cay des nag? Kon lu cay des ci nun lay desee, nun mi yor mbooloo yi. Li leen sëñ bi sàkku ci ñoom, kenn ku ci ne boo demee na nga soññi ci mbooloo. Li ñuy sàkku nag nun mi ma sàkku ci yéen ba di leen ko dagaan, nañ ñaanal sëñ Modou Mahfouz ak njabootam soxna Astu Bali ak Cheikh Abdou Mbacke, sunu borom yàggalem seen dëgër seen taxawaay, ba lii nga xam ne moom la ñu di soxna May daan def muy Laylatul Qadr, soxna Bali nekkan fi daan ko def di seen wayjur, àndal ko sëñ Mahfouz, noo yéene jooju ci aman mottali yéene soxna May ak jublu ci liggéeyal Serigne Touba. Yéene jooje rek moo wotu ci ñoom, te ñu may sàkku ñu ñaanal leen, ñu sut leen fon ba mën a mottali yéene ci so dolli seen kattan.
Mbokk yi, su ngeen déggee sunu kaddu fii si saalu bi ci kër Soxna Maymunatu Mbàkke, kenn ku nekk di nga war a xam lan moo tax sunu kaddu jóg, muy bis bu màgg bi nga xamante ne mooy dëgmal, te muy bis boo xamante ne àddina këpp saa bu dikkee xel dina dellu si soxna su sell soosu di Soxna Maymunatu Mbàkke, muy Laylatul Qadr. Xëy na mooy li sunu borom doon wax naa xayru mina alfi sahri, muy genn guddi gu gën junniy guddi, Yàlla jagleel ko Soxna May, mu am ci tur woo xëy ne kenn amatu ko ci. Bis boobu nag saa buy jub, lenn lu si nekk dafa am lu mu aajowoo. Dañoo war li nga xëy ne mooy dëkkab Tuubaa bi, rawatene kër Soxna May gi ba sa asalem, mboolo yi nga xëy ne dañ fi dikk, buñ fi dikkee fekk dëkk bépp set wecc ba kenn du si am bant boo mën a secréto. Loolu nag Sëñ Tuubaa am na ay taalibeem lee saa bu dajee nag dinañ am ndigal lu bàyyi ko Cheikh Moudou Mahfous, ginnaaw bu mu jógee Cheikh Moudou Mountakha mi kilifa gi ak mboolem ay rakkam, wàcc si mboolem jëwriñ yi nga xamante ne ñu ngi leen di bëgg a tudd. Ñu daje fii salle bi, nas ko, wax ko ñëpp dégg ko, ñu woote ko. Bu ñu àggee sa bis ko sëñ bi amee ko nu mu ko bëggee. Loolu mooy insha Allahu rabbi dimanche tey jii ñu toog bu dellu si waatee ci lañ am pas-pas ab àndandoo ak mboolem fu ab taalibe nekk, seetal dëkkab Serigne Touba bi ngir waajale ko bis boobu nga xamante ne moo di Laylatul Qadar. Waajtaay woowu nag du ñu bàyyi fenn, du ñu bàyyi kenn, du ñu bàyyi ñenn, ñëpp la ñu woo. Ku di taalibe te gëm Serigne Touba, ñu ngi lay woo ci liggéey boobu. Waaye rawatina jëwriñ yi ñu bëgg a tudd, suñu tuddee ku toll ne Soxna Astu Mbàkke Kansul Muhtadin, muy jenn jàmbaar joo xëy ne di doom ci Cheikh Abdou borom dër bi, Waaye ñu tudd ku mel ne tey jii soxna maam Issa Mbacke ahlu café ak soppe maam Cheikh Ibrahima Fall, ak tudd ku mel ne wilaya Murid Wadd si gaar bu ndaw ak mbooloo mi mu jiital ñëpp, tudd lu mel ne waajtaayu màggalu Touba, tudd lu mel ne Guédé, day mel ne Touba gépp daje si nañu. Ñoom ñëpp tey jii ñu ngi ci biir salle bi, kenn ku si nekk boo mën a jël kaddu di nga jël kaddu. Waaye li si ëpp solo mooy mbooloo mi ñu xam ne du mbooloom daayira la wala mbooloom fédération la, mbooloom Serigne Touba la, moom la Serigne bi woo. Kon fu waay nekk tey dund Serigne Touba te xam ne Serigne Touba rek moo la ñor te bëgg a barkeelu si bisab Laylatul Qadr bii, bu ëllëgee lu si soxna May di fayee nga bokk ca loola, ñu ngi lay tàllal loxo di la woo dimanche insha Allah rabbi 8 heures mooy li gën a teel ci woote bi. Dañoo bëgg ku mu mën doon nga am pas-pas di liggéeyal ci Serigne Touba, 7 heures na la fekk fi su nun ñi féete fii. Waa Guédé moom xam naa 6 heures dina fekk ñu nekk seen liggéey insha Allah rabbi. Waaye nun ñi fekk fi kuréel yooyu ma tudd muy Maam Mor Wade, soxna Asto, soxna Maam Issa, kuréelu soppee Maam Cheikh Ibra Fall, Ndaam Ñas ñoom ak Daaru Xuddos, nun ñëpp 7 heures nañu fekk ñu taxaw moom ci liggéey bi, ànd camion di liggéey balay midi, liggéey bépp ànd sottandoo. Loolu mooy li nga xamante ne mooy bëgg-bëgg soxna si. Mu mel ne weeru koor lañ nekk, ab soññe mënu si ñàkk. Bu kenn ne weeru koor yi bu kenn jàmbat xiif, dinaa wax ne weeru koor nun murit kenn waru see jàmbat dara, ndax bu nu seetee Serigne Touba lam ci dajoon fanweeri fan la weer te mos la gis lu ci tàkk, xobi garab cooco loolu moccati ko di ko doge di ko xëddee. Kon buñ dee roy ci moom di ko liggéeyal, te Badral Kufra itam ci weeru koor wi la amoon te kenn musu deltu ginnaaw. Kon bu fekkente ne dañuy liggéeyloo nun murit te sunu lépp nag ñu bëgg koo jox Serigne Touba nag ci weeru koor, waruñu see jàmbat dara lu may sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Bu sëñ bi amee li mu bëgg, nu am li mu bëgg.
Ñun waa kër Sëñ Touba, daje gii nu fi daje ci ndigal lu ànd ak xol yu sedd ak xol yu yaatu, am pas-pas li nga xam ne bii ne dañ ko daan def ba mu agsiwaat tey. Namoon nañ ko daaw, ndax daaw dafa mel na xawoon naa sooxe, waaye nag bi ndigal li diisiwaatee nag te nga xam ne bi ne ànd naag jamono ji nga niñ ko bëggee noomaat pas-pas bi. Di soññi nag mboolem ko di murit, di soññi mboolem waa Touba ak képp koo xam ne bii ne da nga dëkk ci ñi nga xam ne bi ne mooy Gédé ak Asalem. Man Talla Diop maak sama jëwri ñi nga xam ne bi ne Birane Seck sama mag, maa ngi koy woo moom itam, teewal naa ko fi, ak Mbaye Fall ñoom sama doom yi nga xam ne bi ne ñi ngi sama gannaaw. Noonu jekk nañu, gis nañ la nga xam ne bi ne dem nañ wanal nañ ko suñu bopp lu jiitu tey ba xam lañ fa soxla mu dañ fas nañ yéene buñ ca àggee dañ ko fas yéene teel a dindi te duñ ca xaar kenn. Moom kay ku ni wàllu si jàpp naa ne toog ca kër yi rek, waaye fas nu yéene nga defal nu fa dara. Nun am na pastif boobu. Soo ñu leen jigéen ñi, soo ñu leen góor ñi, jigéen ñi ak gone yi avenir Touba la ñu bëgg naa lu baree bari naa nu xam ko, ndax lépp loo fiy def jigéen ñi gone yi ñoo si mën ñëpp. Te bu bis waaye ku dikk li ma wax da nga ko gis. Maa ngi soññi sama mairie Guédé yi, Anta Kan ak ñi mu àndal ñëpp, di soññi Mbay Faal mi nga xam ne bi nag moom mooy jëwriñu gone Xaarim Jóob. Maa bëgg nag seen laxasaay na gën a dëgër te ñu teel oto yi na teel a ñëw. Liggéey bi ku yow 7 heures, 7 heures et demi na la fekk ci yoon wa, ndax noonu bu nu amee oto bu nu yóbbu dañuy dem, bu nu amul oto bu nu yóbbu dañuy dem, ndax noonu ci suñ daanaka suñ buntu kër la ñuy tàmbalee, ndax foofu lañ dëkk. Maa ngi woo ñëpp, di soññi ñëpp. Man nag lu waay teel teel xëy da nga ma fa fekk. Lépp loo xam ne bi ne mooy leen sëñ bi sant daal, fas naa yéene daal bala na waxati dara dañ ko defal sëñ bi ba noppi. Di ñaanal nag soxna May mi ko fi indi ak doomam jëm fi ba woon mi soxna Bali, ba mu fekk ko fa moom tam taxaw na ci taxawaay bu ne ba mu nekk tey mujj ci loxoy sëñ Mouhamadou Mahfous ak doomam Cheikh Abdou ak soxna Astou. Yàlla yàlla guddal seeni fan, ngeen sut mag ñi ay fan, te liñ fi ba woon yàlla na gën a rafet ci tey bi nga xam ne bi ne mag ñi dem nañu. Loolu la leen di ñaanal. Àndandoo ak yéen nag noonu fu ngeen woon wuy leen wasalaam.
Su ngeen déggee sama kàddu gi nag, ngeen xam ne ndigal jot na, waaye nag jëfe jariñu la. Ana loolu mooy lan? Mooy bis bi nga xam ne mooy bisu laylatul xadar te soxna Maymuna di ko woote. Yàlla dogal nag ren jii ñu jàpp ko, fas yéene tàmbali nag li nga xam ne mooy setal dëkk bi ngir waajal bis bi, muy mbale mi ñu fas yéene koo def dimanche incha Allah. Loolu nag maa ngi yëkkati kàddu gi di soññ sama bopp ci turu Serigne Moustapha Niang mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréel wàccaayu mbali màggalu Touba, waaye ci tam ci ndigalal Baye Cheikh Ndam Niass Murit mi nga xam ne nii moom itam conseil la ci biir liggéey bi. Di soññu ñi nga xam ne ñu lañ bokkal liggéey bi yëpp, soxna Mbacke Dieng mi nga xam ne moo jiite soxna yi, soxna maam Anta Jaxate, soxna Fat Ndiaye bëgg fàllu ak soxna Koppe Seen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ. Ak kuréelu mbale yi nga xam ne ñi ngi ci diggante Daaru Minam, Xayra, Daaru Tansir ak Daaru Sow, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp waaj dimanche ak jàmm.
Bu kenn ne yëguma, na ñëpp waaj ba jekk. Bu dimanche bu kenn toog di xaar oto. Ku xëy 7 heures na nga jubal si fii ci kër Soxna May, Soxna May gi nga xam ne moo nekk ci biir ci jumaa ji. Ku xëy na nga jubal si foofu. Boo ñëwee, kuy ñëw itam na nga àndaale sa jumtuwaay booy liggéeyee, moo xam bale nga yor, moo xam tame, moo xam ratu, moo xam loo mën di liggéey, paan la wala siwo, na nga ko àndaale. Nun ñëpp ñu maasee ñëw ànd ci liggéey bi, fas yéene koo def ni ko sëriñ bi bëgge, ndax suñu njariñ dong la ñu bëggal. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp, képp ku bokk ci kuréel wàccaayu mbale màggalu Tuuba, foo mën a nekk tey dégg suñ kàddu gii, ñu ngi lay soññ ne la xamal ne am nañ ndigal daal loo xam ne fas yéene nañoo tàmbali liggéey bi dimanche ak jàmm, na ñëpp teel a génn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jataay bii ñu toog tey dafa mel ni du tey rek, waaye lu ñuy baamuwaat rek la, waaye lépp mu doon lu nga xam ne dafa tukkee ci ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu di ko ñaanal bu baax Yàlla guddalu fanam, wérali cëram, suuxat yéeneem, dolli koo defal tawféex ba lépp lu nga xam ne bëgg na koo liggéeyal maam ju tedd ji ak kilifaam yi fi bàyyi ko, ñu di leen ñaanal Yàlla taxawu ko ba loola lépp mën koo mottali te ñu àndante ko. Noonu ma ko junjee kon muy ndigal lu nga xam ne dafa tukkee ci moom Cheikh Mamadul Muntaxa, jaare ci Sëriñ Sidi Abdul Ahad mi nga xam ni mooy jëwriñam, wante jaare ci Sëriñ Ahmadou Makhtar mi nga xam ni mooy xalifab Daaru Xuddoos, wante wàcc ci Sëriñ Mouhamadul Mahfous mi nga xam ni moo toog toowaay soxna Maymunatu bintu Xaadimu Rasul, di soxna si nga xam ne nii ko sang Jaañ waxe léegi, mooy ki jëmmal laylatul xadar, guddi yonent boobu di genn guddi gu fay junniy guddi. Mu am liggéey bu mu ci daan liggéey, liggéey bu am solo, mooy màggal guddi googu, wante lépp mu jële ko ca ndigalul waajuram la, wante ca magam yu tedd ya di Cheikh Mamadul Fadal. Ñu gis ni mu ci daan taxawee, wante ginnaawam njabootam gi taxawee ko bu dara manquéwul, waaye lépp ci ndigal kilifa yi Tuubaa rek. Loolee nag tolluwaat nañu ci waxtu wu nga xam ni soññe ba ñu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma mi nga xam ni mooy coordonnateur comité d'organisation wu laylatul xadr, soññe boobee mu jógewaat ci moom ba daanu si ci ñun. Jataay bii ma toog ak jëmm yi nga xam ne ñoom laa ko bokkal, muy ñi nga xam ne bu ndigal li ma saana jóg ba ñëw ci sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, noonu la may soññe, ñu bokk soññe ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo yëngu ci wàllu lépp luy setal dëkk bi. Te loolee la mu ci junjoon keroog, sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ni moom la sëriñ Mouhamadul Mountakha jaarale ko ci sëriñ Cheikh Bass mi nga xam ne mooy président bu commune d'organisation màggal gi, ak sëriñ Cheikh Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, ndigal la daan jaar ci ñoom jëm ci lu mel nii. Loolee tamit keroog sëriñ Cheikh waxoon na man loolee nañu ko baamuwaat noonee, wax ni ndigal li liggéey bu toll nii, bu toll nii ne ko sëriñ biy defee noonee la ko jaaralewaat ci sëriñ Cheikh Abdou Latif, bëgg taalibe yi àndante ceeg moom ba népp nu ko sëriñ bëggee ñu matale ko noonee. Loolee moo waral jataay bii nii mu xajame, nii mu xumbe, ndax képp nga xam ne association nga wala nga daayira ci dëkk bi, ne ko sëriñ bi woote woon keroog àllarba, ñoom ñëpp teewoon nañu fi. Mébét ya ca jëm ak xalaat yëpp tamit tënkoon nañu ko. Mu mel ni tey jii li mu ñu sañtoon mooy ñu bokk toog soññewaat ci suñu biir, wante soññewaat kuréel daayira yi, soññewaat association yi, soññewaat mbootaay yi ak chauffeurs yi ak transporteurs yi, ba nii ko sëriñ bi bëggee mu ñu setal dëkk bi ngir waajal guddi googu di guddi laylatul xadra, di yemook le 28 ci weer wii ren di weeru avril. Nañu fexe ba bala ñu cay àgg di dimanche yi tey jii bu dellu see yemook le 24 avril, nañu ko daan defee ñu defe ko noonu, bale dëkk bi ba mu set wicc. Loolee nag ni ko sëriñ bi santaane mooy nii ñu ko daan tàmbalee fii ci pénc mi ci Touba Mosquée, kër Soxna May, marché Ocass, gaar bu ndaw, wande jaar ci barab yi, wàcc ko aynu, dugg Daaru Xudóos, wande këri sëriñ Touba yi wër fi, muy kër Cheikh Mamadou Fadal, kër sëriñ Abdoulaat, kër gu mag gi, kër sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, kër sëñ Abdou Borom dër bi, kër sëriñ Saliou, kër yooyu yëpp, kër sëñ Damatta, buñ ci tëb genn. Na ma ko daan santanee, dafa bëgg loolee ñu setale ko, ndax foofu fépp guddi laylatul xadar fépp ay gan lay doon. Bis boobee ñëppay ñëw Tuubaa di ko màggal. Kon bu ñu romb dara, noonu la ko sëriñ bi santaanee. Bu ñu jógee foofa, nee na noonu la ñuy toppee tali belel bi ba daanu ji HLM. Wante loolu ci wàllu organisation bi, ni ñu ko xalaatee ak ni ko sëriñ bi santaane, mooy kuréel yi nii ñu daje ci dëkk bi, muy waa Daaru Minam, kuréel waajtaayu mbale màggalu Tuubaa, ñi ngi nii teew. Danañu ànd ak soppee sëñ Basiru jóge Daaru Minam. Waa Xaayra danañu ànd ak ñoom, ndax sëñ Cheikh Ndaam Ñas ñëwoon na, wante Mbóoj Ñas a ngi ni ànd ak Aliou Diouf. Bu ko defee waa wilaya Ibra Kan ñoom a ngi ni ak Daam Luum. Sëriñ bi soññ na ñu soññ lépp lu aju ci wilaya, jaarale ko ci sëriñ Abdourahmane Mu jaar ci sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy président d'honneur ba, ñu soññ bépp ku bokk wilaya ba bu bis baa buñ ca yeggee ñoom ñëpp nañu teew si fii ci penc mi àndanteeg mbooloo mi. Waa gaar bu ndaw, Maam Mor Wade ngi nii, moom Maam Wade Murit mi ngi nii toog, moom itamit gaar bu ndaw Touba Mosquée di yóbbante ci sëñ Xaadim Saam. Noonu la ko sëriñ bi santaane woon, moom tamit soññ ko wànde sant ko, gërëm ko ci ab taxawaayam ci lu mel nii. Noonu ni mu ñu soññe, noonu la ko soññe moom tamit ba kuréelu daayira yi féete foofu ci gaar bu ndaw Touba Mosquée yëpp, ñoom tamit ñu xëy si fii ci béréb bii, kër yi fi nekk yëpp ñu wër ko, àndante ko, bale ko. Wande yëmul ci loolu, ndax la aju ci Touba HLM gis nañu ne Ablaye Kébé ngi ni toog, mi ngi ànd ak Serigne Gadiaga ak ñoom Mame Mor Thiam, nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Daaru Minam, Daaru Marnaan Buso. Waaw, ñooñu dafa bëgg ñu ànd ak Abdoulaye Talla Diop mii nga xam ne ñoom ña nga Gédé, wande ñoom Abdoulaye Diop, ñoom Abdoulahat Loum, Xaadim Diop, ñoom nga xam ne mooy kuréeli mbale ya nga xam ne ña nga nekk foofee ca Touba Gédé ak Gédé Bousso gépp, ñoom nañu àndante ak waa Touba HLM ak waa Corniche Belal, àndante dem ca kër Soxna May ga. Nañu ko tàmbalee ca tali Belal ba, wande lépp lu wër ca kër ga bu ñu fa bàyyi dara, nañu ko bale ba mu set wicc, nañ ko daan defee. Loolu Talla Diop a ngi nii wax na ko léegi, wande rafet nañ njott ci ndax mi ngi ànd ak ñoom Mbay Fall, ñi ngi nii ñoom tamit teew fi. Rafet nañ njott ci ne nañ ko daan defee danañ ko defee ni ko raw, ndax ñoom daan nañ teel a fajaru, teel faa xëy, ba bu ñu fedee yegg waxtu tàkkusaan di yewi ji, dañuy fekk luñ fa war a def def ko, te noonu la ñuy yeesalaat seen pëstéef ak seen pas-pas. Ñoom ndigal la noonu la jógee, noonu la duggee ci ñoom, te it noonu lañ koy defee. Ku ci mel ni ñoom bàcc seen muy daayira kuréel yi nga xam ne ña nga ca Touba, ca Touba Jéemul, ànd ak Cheikhouna Guèye ñoom ak Mor Mbay ñoom, ñoom aussi seen kaddu keroog ñëw nañu réunion, tey ji aussi yëkkatiwaan seen kaddu nañ ko doon defee, danañu teel a ñëw siwaat fii ci penc mi niñ ko àndante woon, àndanteeg mbooloo yi nga xam ne ñooy départ fii ñoom tamit, nga xam ne lépp lu fi war rek ci penc Sëriñ Touba yi moom nañ ko daan balee, noonu la ñu amee pas-pas ak yéene ni ko sëriñ bi bëggee ñu matale ko noonee ba ñuy yegg HLM, sëriñ bi fekk ñu fa yeewi ñu. Noonu la fa sëñ Modou Mahfouz daan toogee ginnaaw tàkkusaan. Wax dëgg Yàlla, sëriñ Cheikh Abdou Bally ñëw, bu ko defee ñu ñaanal mbooloo yëpp. Ma am nag ci ku may taxaw muy soxna Assu Mbàkke moom sëñ Abdou borom dër bi. Kooku sëriñ bi moo ko tànnoon defal ko boppam jëwriñu liggéey bii. Noona la yebale keroog àdduna ci, yebal na Malick Sarr a ngi nii, Modou Bousso Niass ñëwoon na keroog, wante noonu la soññee kuréelu Kansul Muhtadina gépp ak njabootu sëriñ Touba yu jigéen yëpp, àndante ko ak soxna maam Issa Ahlu Café. Sang Jaañ a ngi nii, ñoom daam léegi lañ fi jóge, dañoo dem di toggi ndogu, wante ni ñu fi tooge woon keroog ni lañ fi tooge waat tey. Jàpp ndigal lii seen mbiri bopp, soññ nañu taalibe yëpp, waa Ahlu Café gépp, soppey Lamp Fall yëpp, Matlabul Fawzeyni set setal sëñ Abdouloo Ndaam, sang Jaañ ngi ni yëggate ne kàddu soññe ci ñoom. Ñoom ni ñu daan àndantee nga xam ne ëtti Sëriñ Touba yi ajjuma ju jot sax noonu lañ cay taxawe, noonu la ñu gën a yeesewaat, takkaat seen laxasaay ne bis bii moom seen bisu bopp la. Nañ ci daan taxawe danañ ci taxawaay, danañ ci taxaw taxawaay bu raw bu nga xam ne noonu lañ ci daan taxawee. Kon loolu Yàlla def na ci tawfeex, rafet nañ ci njort. Ñeneen ci desit, soxna maam Bousso moom tamit duñu ko fàtte, ndax waa Daaru Xuddoos ku ne xam na ni Sëriñ Cheikh Abdou Lahad lañ bokkal baay. Kon kenn du des ci ndigalul Sëriñ Ahmadou Makhtar jaar ci sëñ Abdourahmane, waaye njabootu Daaru Xuddoos gépp, képp ku di daayira, ndigal li nii ñu ko santaanee noona la demee foofee te noona lañ koy jàppeek. Kon loolu xam nañu ne ndigal lu jóge la ci sëñ ba la, te taalibe yi moom wax dëgg Yàlla na mu jógee ci sëñ bi ñëw ci ñoom, noonu la ñu ko fas yéene jëfe. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Modou Biram Diop ñoom a ngi nii, ñoom Pape Niass ñi nga xam ne conseil communal de la jeunesse la, ñoom aussi seen takku ku ne xam na ko, keroog ñëwoon nañu, tey ji aussi Modou Biram mi ngi toogaat toogalaat leen. Léegi nag ci li ma jëm rek mooy taxawaayu commune Touba Mosquée ci turu sëriñ Abdou Lahad Ka, sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma doon suñu jëwriñ, doon suñu sëriñ, ñu bokk institution boobee, commission bi nga xam ne moo yor wàllu mbale mu jiite ko, maa ngi morloo mu féete lañu ci bàyyi ñoog lépp, wax dëgg Yàlla ci ak doyloom, wante nag lépp ci ay xalaatam la ñuy doxe guddeeg bëccëg, ci ay ndigalam la ñuy doxe guddeeg bëccëg. Mbir mii bi mu jub see donte lu mu ca nekk daf maa sant sant morloo ne ma lépp lu cay war ca wàllu woowu ci lu ñuy jokkoog maire di ko wax nañu ko ko waxal. Noonee la ñu ko defee, lépp lu ca commune bi daan taxawee dana ca taxaw taxawaay bu raw ba mu ca daan taxawee. Sëriñ Abdou Lahad àdduna ca loolu, moom mi maire commune bi fekk si na sëriñ Cheikh Abdou mii mu bokkal liggéey boobee, wante bokk ak moom ndigal lii muy taxawu Laylatul Xadr ji, ba lépp lu ca war ci engagement yu nga xam ne commune bi daan na ko engagé, loola bu soobee Yàlla maanaam déjà loola moom acté na ko, ñu yegg ca ne nañ ñu jox lii, nañ ñu def lii, loolu rek a ca def, te loola moom na ci xel dal ka ni lépp matale na ca wàllu woowu. Beneen bi ci des tamit mooy UCG.
Nga xam ni mooy kuréel gi nga xam ne moo fi nekkal état bi di saytu mbale mi ci njiitul Sëriñ Ibrahima Mbaye, wante àndante ko ak ku ci mel ni Pape Ndiaye, àndante ko ak Cheikh Mamadou Moustapha Gaye, ñu nekk fi di ay jëwriñam. Ñooñu aussi disposition ya war ci lu ñu war a jël lépp ci lu jëm ci mbale mi ak màggal gi, loola moom déjà jël nañu ko depuis keroog bi leen ko sëriñ bi sante. Man mi jokkoo woon na Ibrahima Mbaye ba démb dong, Ibrahima Mbaye jokkante waan ak téléphone, lépp jëm ci waat organisation ba lu ci jëm yemb na, maanaam camion yi ci jëm ak mobilisation bu mbooloo ma nga xam ne ay agent la yun fi war a yebal, loolu tamit dara du ci manqué. Ñoom instruction yéen leen jox sax li féete ci penc mi nañu ko àndanteeg taalibe yi ak logistique ba ñuy indaale ba lu fi nekk ci mbalit ak désensablement ci tali yi, loolu lépp nañu ko àndante def ko. Kon daal ci gàttal loolu daal mooy ndigal li nga xam ni sëriñ bi waxoon na ni nañu ko jottali bokk jullit yi, jottali ko bokk taalibe yi, kenn ku ne bay ci yéeneem, ñu bokk laxasaayuwaat ba lii nga xam ni daal ndigal la lu jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha jaar ci jëwriñam yii ma leen wax ba nii mu ñëw ci sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma mi coordonnateur liggéey bii, te mu sant ñu ñun ñii mu bokkal liggéey bi ne mu ñu ko daan defloo mu defloo ñu ko mu yeesalaat ko ci ñun ren ji. Nañu ànd daal ñaan Yàlla defal ñu tawféex, Yàlla dolli ñu man tëbb ñu kattan ba ni ko sëriñ bëggee ñu taxawee ko taxawaay bu nga xam ni dana romb fa nga xam ne daal fa lañ ko yaakaare. Loolu daal moom la ñuy ñaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bu ngeen déggee soññe yi, mel na ne jëwrin yi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo woo ci lu mel nii lépp tudd nañ leen. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi wool boppam soxna Waalo Mbakke bugguy mbind ak sëriñ Mbay Sekk, ñi nga xam ne ñooy jëwriñi fédération bu sëriñ Baara, ndax moom lépp lu muy wootee njabootuk sëriñ Baara kenn waru leen caa jiitu. Kon soxna Waalo, sëriñ bi nee na mi ngi lay soññ ci mbale mi, nga soññaale waa fédération sëriñ Baara bi, sëriñ Mbay Sekk ñoom yore ko ak mboolem njabootuk sëriñ Baara gi nekk guy mbind gépp. Waaye muy wax Abdoulahad Ndiaye ndi gone kër gi ak sëriñ Mor Lo ak sëriñ Fallou Dieng, nañ soññ ñoom it gone yi nekk seen ginnaaw, ñoom ñëpp ñu maase àndandoo ngir liggéey bi. Sunu xëyee kenn ku ci nekk am na loo mën a jàpp. Di dolli soññ bu baax waa wilaaya comme ni ko sëriñ Aliou Niang waxee ci turu sëriñ Cheikh Diop Kellel, waaye di soññaale waa Kellel ak Nayde ak mboolem fu ahlu wilaaya nekk, te xam ne jëwriñ sëriñ Cheikh Diop nee na ñun ñëpp nañ ñëw ànd ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad ci liggéey bi, ngir liggéey sëriñ Touba la, te ku ne liggéey sëriñ Touba tudd wilaaya, ku ne wilaaya sakal dem ci liggéeyal sëriñ Touba. Waaye di soññ nag mboolem kuréel yi nga xam ne dañoo ne ci biir Touba, kuñ ci tudd ak kuñ ci tuddut, ñëpp ñi ngi leen di soññ ci liggéey bi, te xam ne liggéey bi Yàlla la, liggéey bi sëriñ Touba la. Sëriñ bi daa waxoon ne liggéey Yàlla mënta feesu setal Touba. Kon ku Yàlla dimbale nga bokk ci ñi ñuy woo ci ñiy setal Touba, na sam xel dal te nga sant Yàlla te xam ne mënutoo koo fay. Kon ñi ngi soññ sëriñ Pape Niass mi nga xam ne moo yore xale yi Touba yi, di président bi, ñu ngi koy soññ ak mboolem jeunesse Touba bi yëpp, di wax ne daal dimanche lay doon incha allah 8 heures fii ci buntu kër Soxna May, 8 heures fee ci buntu kër Soxna May ci HLM, fekk liggéey bi yëpp tàmbali balaa mi dee jot lépp noppi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.